Gaa yi, man dama yaakaar ne Bété Bété mii dañ ñuy waaj a nax, ndax man damay ragal ni fin la jëm de. Yéen ak ñuy nax te ñun série bi bugguñu mu jeex. Wax naa leen ko encore une fois, bugguñu mu jeex. Mais man li ma gën a jaaxal ci série bi, ki nga xamante ne moo di maam booy bu jigéen mu ngi laajte ki nga xamante ne moo di Juma Caam, naan ko: "Yow Nogay, foo ko xamee ak fan la dëkk?" Affaire yooyu noonu. Mais Juma Caam comprendre lu maam ji di wax. Mais man pour ma expliquer leen tuuti, yéen a ngi fàttaliku benn jour Nogay ñëw na ci kër gi ba mère bi xool ko am ay jooy yuy daw ci suuf. Man li ma leen di waxoon rek laa leen di delloowaat. Nogay ak ki nga xamante ne moo di Juma Caam, mbaa duñu ay seex? Fekk boobu ay doomu berkele lañ, ñu bañ gàcce topp leen, ñu jël benn doom bi maye ko wala ñu sànni ko, benn doom bi ñu téye ko. Man loolu laa ragal de, loolu ragal naa ko lool. Bu yeboo nag ngeen bàyyi ci xel nag ci sama wax ji. Ñu ngi épisode 47, bàyyi leen xel ci sama wax ji, xam naa la ma leen wax. Fin bi force loolu dina feeñi. Waaw, jaajëf. Ki nga xamante ni moo di nijaayu Paco bi, lu mu waxoon Paco rek la def, ndax wóolu na ki nga xamante ni moo di Bokar. Bokar ba mu ñëwee ci kër gi wax na ne seen ñaari jerbaat yi dañuy bëggante, maanaam ki nga xamante ne jerbaatam Paco ak moom mi doomam Chacha dañuy bëggante. Mais paa bi lenn moom si jaaxal, dafa mel ni daa am lu mu musal defal li nga xamante ne moo di Bokar. Loolu ma si jaaxal, ndax Bokar affaire bi dérangé na ko lool. Affaire yi ba muy wax saa da doon dër, xaw ma ndax comprendre li mu leen bëgg wax. Bokar dafa mel ni temps booy waa ji si xaalisam bi mu am, est-ce que waa ji jàppalewu ko si sax? Loolay kaa bi nañ ko traité. Ki nga xamante ni moo di Chacha nag teg na ay parents am, toog ak ñoom, ne leen: "Da ngeen foog ne yëguma li ngeen di manigance yëpp, da ngeen ma bëgg yóbbu ci mariage forcé." Mais ki nga xamante ne moo di papa ji dafa bëgg Chacha ba forcé wul wax ji, dafa ne noonoo, du mariage forcé. Mais mère bi lijjantiwul sax ki nga xamante ne moo di Chacha. Fii mère bi rek mooy problème, mais Bokar mën na bëgg na di waxtaan ak doom ñi, mais mère bi par la force lay bëgg a def. Te jamono ji forcé xale yi amatul fenn, loolu amatul fenn. Xale yi waxtaan ak ñoom kese moo fi am te moo fi nekk. Force loolu force la léegi. Ki nga xamante ne moo di Maram Sall nag, ñu bëri namoon nañ ko ndax rôle bu muy joué ci série bi. Moom gis ngeen ko instant yi nii ñëwaat na, mu ngi commencé dëbb kër gi, mu ngi koy rajaxee, maanaam mu ngi menacé Maxu naan ko: "Gi nga instant yi luñ jëm ci mariage moo tax ma bàyyi mu sedd, mais gis bu ma yëgee ni sa jabar mu ngi ci laale, ah dina tàng ci moom de trop trop sax." Ñun Marème Sall mi billaay namoon nañ ko. Ku ko namoon comme man, wax ma ko ci commentaire yi ñu waxtaan. Umu Kalsum nag ak ki nga xamante ne moo di Marème Sall juboo nañ, mais Marème Sall mu ngi jéem a dugal Umu Kalsum ci ay xalaat yu bon, naan ko: "Yow moom, yow nga bàyyi fi góor yëpp dem ci ki nga xamante ni moo di Makhoudia Tall, lu tax loolu?" Mais interrogation la de, ndax ci série bi dinañu expliquer lu tax mu wax ko loolu tamit. Munoo ne rek lu tax muy sëy kii. Marème Sall wax ñu pourquoi. Bëgg na ko, bëgg na, ñoom ñaar bëggante nañ, nañ sëy. Loolu mooy life. Waa Ami Mbaay mi ku mu yàpp ñëw ci kër jàmbur naan na nga koy rajaxe tey, ku ma téye ma géem la ba géem. Oh my goodness, mais Ami Mbaay mi xale milieu la, daf ñoo nëbb boppam. Dem na nag fekk Marème Sall ci salle bi ne da koy ruube. Yow nga fekk ki nga xamante ne moom day ruube ak ruubanteeg boppam moom kese, après nga ne da nga koy jéem a ruube. Mais kii Ami Mbaye mi am na fit. Oh my god, Ami Mbaye, may ma ci sa fit bi. Mais ci wàllam natt bi la Marème Sall natt bi la demee Dubaay am demee wu ko Dubaay. Loolu moom yéen laa koy bàyyi ci commentaire, ndax man seetaanaguma loolu, xamaguma ban xaalis la demee Dubaay. Wax leen ma ko ci commentaire yi.